Asalaamaaleykum yaay Fatou, ñu ngi lay jaar bu baax a baax. Nga ni dafa am benn cas boo xamante si ni moo xew fii ci Mekhe village, quartier Tongoor. Dañu bëgg expliquer ñu cas bi nan la demee, nan lan waa Baara Ndiaye def ba jot ci sa carte d'identité bi.
Dañoo ñëw fekk moom a génn. Ñu ñëw laaj sama doom, fekk mu ngi fóot. Mu jox ko d'identité bi, mu dem. Ma jékki ba yàgg rek ma gis ñu ni yow yaa ngi ca liste ba, te man Baye Pam mi laa àndal, mooy sama kilifa. Fu mu dem falaay, fu mu jublu falaay jublu, ndax man mooy sama kilifa.
Carte d'identité bi, kan moo ko jël si?
Madi Samb.
Moom moo ko jël.
Moo ko jël si.
Bi mu koy jël si, yow yaa ko jox am ker ku ko jox?
Sama doom moo ko jox. Daa ñëw fekk leen ñuy fóot. Mun ko: "Ana sa yaay?" Mun ko: "Sama yaay daa génn." Mun ko: "Jox ma d'identité bi." Mu jël d'identité bi jox. Man ci laa jekkee ba yàgg ma gis ñu ni yow bokk nga ci liste bi.
Yow ban candidat nga àndal ci candidat yi?
Man Baye Pam mi laa àndal, mooy Cheikh Sall.
Ah, Baye Pape mooy Cheikh Sall, moom nga àndal.
Man moom laa àndal. Fu mu jëm fa laa jëm, lu mu bëgg moom laa bëgg, lu mu bëggul bëgg moom.
Te ñële def nañ leen ci seen liste.
Waaw, te ñoom def nañ ma seen liste.
Loolu daal moom mooy dan la def ci seen liste te yow yëgoo tinoo.
Waaw, Baye Pam mi laa àndal, ànduma ak ñoom.
Te Baye Pape mooy Cheikh Sall.
Waaw, mooy Cheikh Sall.
Waaw, kon mbokk yi, defe naa ni yéen ñëpp yéen a ko gisandoo, muy problème boo xamante si ni problème bu ñu jaaxal la, bu am fii ci Mekhe village, quartier Tongoor. Suñu yaay ji moom nee na dafa dem àll ba, am ku ñu wax Malick Sambre, ñëw fa daal di laaj carte d'identité doomam. Booba nag yàgg na, ñu dem ba liste yi génn, moom mu gis aw turam ci liste yi, te moom ñi ko xam ñëpp, moom ak jëkkëram xam nañ ni Cheikh Sall lañ àndal. Muy problème boo xam si ni problème bu doy waar la nag. Ñi ngi bàyyi waa Sénégal ñoom ñu jugé, ñoom ñi nga xamante si ni ñoom ñooy observé li nga xam si ni moom moo xew ci commune Méouane. Liñ leen doon wax rek mooy commune bi dañ ko mbokk ak mbër moo xamante si ni askan wi ñëpp daanaka gedd nañ ko. Ñëpp ñu ngi ànd ak candidat bi nga xamante si ni moom mooy le candidat de l'espoir, moom ngi xam si ni population Méouane ñoo ko tànn, muy Cheikh Sall. Ñu gën koo xam ci Cheikh Sall, Cheikh Tidiane Sall, directeur général bu CROUS bu Thiès. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig.